Remaniement ministériel bi nga xamante ni démb, barki démb ci samedi bi, président Ousmane Sonko moom ak gouvernement am daal dinañuy listé li nga xamante ni mooy ministres yi yu bees yi ñu teg ak ci plan de redressement bi nga xamante ni teg nañ ko ak ñi ñu si nar a àndal, efficacité bi nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina wax ni moom la bëgg. Mais nag dina leen teg ay gët, amul kenn koo xamante ni dina la may jàmm de façon positive ci li nga xamante ni loolu la dénk. Loolu moo tax mais changement yu ñu ci gën a noté ñàkk dinañ ci ñëw ci waxtaan. Dinañu ñëw également ci li nga xamante ni lenn ci ay discours, ndax xam nga ne ex détenu ba léegi ña ngay réclamer justice enfin, ndax soxna Yacine Fall mën na régler problème bi. Loolu tamit question la ak yeneen i discours yi nga xamante ni ñenn ci waa Pastef yi am na ni ñu ko waxee. Loolu yëpp dinañ ko daal di waxtaanee. Mais bi si njëkk dañuy ñëw bala ñoo jóg ci remaniement ministériel bi. Mais Ndiaye, pourquoi ñooñu Pastef yi, pourquoi ñuy dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy la première dame soxna Absa Faye ci keroog motaar yi ko topp dafa bëri, oto yi dafa bëri bi muy dem Tivaouane?
Xam nga bu ñu wootee lecture, ñun bi ñuy xeex sax, wax dëgg Yàlla ñun xamuñu ko. Moom Absa Faye, soxna Absa Faye waroon naa am kersa sénégalais yi muy romb ci kaw tali bi, ndax dan ne Alaaji sëñ Baara moom sëñ Fall dafa mas a wax Abdou Diouf: boo bañ a dajeeg nit ñi, da ngay bàyyi ba nit ñi tëdd nga génn. Mais bàyyi ba plein gàmm, man ci route nationale bi la ma romb, bloqué embouteillage tali bi yépp ma fatt ko. Lim ànd ak ci oto kenn xamul nu mu toll. Loolu du respect, te loolu day tax ki la war a yab yab la, ku wërta yab yab la. Dafa am loo xam ne ñun bu ñu ko incarné ba egsi fii ñu egsi, yu baree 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 bare moom war nañ ko ci xamal lu Sénégalais yi fi ñu jógee ak fi ñu jëm. Ñun yii jóge nañ fi, bëgg nañ mu jug fi. Ministre bi déplacé wu sans véhicule topp la, cinq motards, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Président de la République sax déplacé tudd noonu. Président Ousmane Sonko buy dem fenn day yolleeku, ñetti oto, ñeenti oto lay yóbbu. Yow soxna président nga, fëluñu la, fëlaaluñ la. Bin li fal sa jëkkër gisoo liñ ci daj ba nga egsi pouvoir, war nga ñoo mën a delloo yar ak i teggin ak respect bu toll ne Sénégalais yi foo leen rombee sëgg. Waaye boo rombee Sénégal yi di ngand ngand loo tàmbali teg say fondation yooyu du jàll de. La Marème Faye Sall la ëppoon doole fuuf, gënoon laa maîtriser réew mi, te biñ ko songee dañ koo daaneel. Te nag dañ koy xamal président de la République ne ko na yar soxnaam sii, ku mérito yar la, kon war a jubbanti la, xamul réalité réew mi. Nguur lay dund fi mu toll nii. Te ñun dañ ne woon nguuru wuñ, nguuru wuñ. Jabaru président déplacé mel ne président premier ministre ñoo ànd ñëw Tiwaawoon, kenn amul foo jaar, ñu baare fépp. Loolu fan la ko teg? Ñun gëmuñu yooyu, ñun lecture la ñu woote, dara luy bokk ak lu kulunaa yi doon def. Waaye man fàttewoon naa sax kulunaa la.
Mais est-ce que moom moo ko décidé? Ordre protocolaire bi la wala moom moo ko décidé? Amaana mën na ko bañ a décider aussi.
Dama ne Dama ne ku boot bukki xaj daw la.
ko topp motaar yi.
Bu ko commandé defut yoon, su ko commandé wut ka ko commandé defut yoon. Dan ne lecture lañu woote. Jabaru président buy dem mën na ànd ak ñaari oto, ñetti oto, waxuñu bu mu ànd ak motaar, fu mu bëgg a dem mën na faa dem. Mais nit ba plein gàmmu nga ñëw ba fekk jullit ñëpp tegu ci yoon yi nga xam ne dañoo bëgg a dem gàmmu ji, ñii seen oto bi bëgg nañoo dem Tivaouane ñaari yoon amul dépense, nga ñëw baare tali bépp, bëgg a wàcc oto yëpp route nationale bi, APS bi, ta nga fay nu fay. Wax dëgg Yàlla du yar duy teggin, dafa ñaaw. Muy créer ay d'un première dame mooy lan?
Jëkkëram institution lay
Waaye waaw, mais première dame luñ ko nommé, ñun waxuñu bu mu ànd ak ay motard, bu waxuñu bu mu yor ay oto, mais dama ne na delloo Sénégal yi respect bi ñu jox jëkkëram ba teg ko fi ñu ko teg. Te jëkkëram dañ koo sas ne ko Sénégalais yi li ñu doon dund daaw ak daawaati jéeg 2021 2022 bu ñu ko dundati ci injustice ak rëy rëylu ak nganda ngandalu. Jëkkëram a ngi nii, ñëpp ne dafa yaru. Fu mu discours ñu ne dafa am yar, dafa am teggin. Bu demee ci xalifa général yi di ngeen ko gis. C'est très rare ngay gis Jomaay ñëw ñu wane cortège bi mu taxaw baare mbedd yi. C'est bi muy dem Tivaouane bi mu njëkkee fa la lu mu wax? Bu leen baare benn mbedd, bàyyi leen nit ñi circuler nu mu leen neexee. Waa lan moo tax moom jabaru président kese la mënul loolu? Tey lii muy incarné nii, bu fekkoon jëkkëram da koy incarné tey, est-ce que leen fi teg jëkkëram? Dama ne président Diomaye na yar soxnaam si. Président Ousmane Sonko ko ëpp succès fuuf, te mooy président moom. Soxnaa ma ëpp soxna succès jabaru Diomaye fuuf, ëpp ko lislaam, ëpp ko diine, réew mi gën koo wekk. Mësta génn ba nga yëg ne fi ko Ousseyn Khady Kébé génn réew mi. Baa Khady Kébé dem na Touba wala dem na Tivaouane, moo ne Khady Kébé day dem fépp. Da nga mës a gis Khady Kébé génn? Te moom Khady Kébé protocole bii topp ñi ñoo koy topp. Mais da ngaa mës a gis Khady Kébé tegale 10 oto wala cinq motard ñu baatali bii tërëtëri? Da nga ko mës a gis? Dama ne soxna na yam ci place soxnaam. Li nga xam ne suñuy institution la, mu bàyyil nu ko fi. Loolu lañ soxla. Ñun amuñu moom benn problème ndax xamuñu ko. Te teraanga ji ñu ko defal mënuñu koo defal ba alaa yomi diini. Moom mënta wateel suñu rek.
Mënta wateel suñu doom, mënta wateel suñu baay, mënta wateel suñuy soxna. Te ñun wateel nañ jëkkëram ba def ko président de la République. Kon lii mu yor suñu doole la, bu ñu ko tiitaroo ci suñu kaw, loolu duñ ko nangu. Te ku ñëpp tefle nga tooñaa bii mooy ñaari yoon, xawma ñetti yoon.
Parce que gis na sama technicien bi Ajara mi ngi ma koy woon. Gis nañ t-shirt yi également ñu bind ci ay du ko remercier comme yii nii ab sa fay bon gàmmu et cetera. Yii nii Marème Faye Sall lañ ko gënoon xamee.
Ma kii lu ko wutale ak Marème Faye Sall, ay mbokk lañ di. Kii moom Marème Faye Sall benn famille lañ. Ak jabaru ki nga wax léegi, Umu Kalsom Faye. Umu Kalsom Faye ak kii ak Marème Faye Sall benn famille bi la. Moo taxoon ma ne leen góor ñi ca palais bi lañ changé, waaye changé wuñ jigéen ña. Marème Faye Sall moo koon na nekk ci palais bi ba léegi, moo fa koon na nekk ba léegi. Te na nga xam ne nag réew mi jigéen du ko jiite. Na loolu nañ ko xam. Xeebuma jigéen ñi, jéew maa tuutal jigéen. Mais duñ nome nit ne ko nag dañoo bëgg lecture. Jaay doole ge ngand ngand li goon ci réew mi bëggatuñ ko fee gis, sa jabar di ko fi def, ñu koy bàyyi muy jàll. Ñun kenn duñu yeblu. Jomaay nag cadré waat soxnaam si bu baax.
Mais gars yi ne pas waa Pastef patriote rek ñooy kaas loolu.
Waaw, patriote yi ñoo ne.
Yéen moom réew mi, yéen Pastef, yéen rek yéen.
Waaw, ñun ñoo moom réew mi.
Maanaam réew mi dañ ko war a yore yéen ci seen i bëgg-bëgg.
Waaw.
Lu tax loolu?
Waaw, ñun ñoo ko fi teg. Ña bëgg waaw, ah, ko fi teg kane?
Yéen patriote yéen ko Ah, sénégalais yëpp la nag.
De du sénégalais yëpp
Am na ñoo xam ne topp ñu Ousmane Sonko, tonguñu kenn, dañoo xeer gis ni. Ah, changement lañ bëgg.
Ñooñu ay Ñoo leen a bëgg a génne ci patriote.
jëlee fi Macky Sall.
Ki bëgg réewam ba xam ne kii mën a doxal réewam, mu jóg participer. Ba kooku ñëw ci bopp réewam, da nga ko mën a génne ci patriote. Ngan na ngan loog rëy rëylu, Yàlla suñu borom sax bëgg ko ba jullit njaamam ñi di ko bëgg. Kii day rëy rëylu di ngand ngandalu. Waxuñu bu mu dem fenn, loolu suñu yoon nekku ci. Fondation bu ko neexee na ko créer, moo xam ëllëg fi ñu jaar la ay morom dong lañ koy jaarale. Ndax réew mi muy bàyyi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Surtout sénégalais yi ñoo moom réew mi. Te tey jii nii ñu ko fi tegee tey, noonu lañ fi tegee woon ay moromam. Te bu fi defee la fi ay moromam defoon, fi ñu jaarale ay moromam lañ koy jaarale. Kooku moom amul sang, amul pôle, rafetaalew ko, ñaawaalew ko. Kii biñ ko xamee daa yàgg. Kii biñ ko xamee yàggut. Ñun jomaay sax Sonko lañ xam. Sonko rek lañ xam.
Sonko ngeen xam.
Kese.
Ngeen xam. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas bon, débat bi en tout cas ba léegi jeexagul. Bon, te dañuy ragal sax si yeneen échéance wala yeneen i événement religieux yi mu demee comme ni mu demee. Yow da nga jàpp ni président Macky Diomaye dafa war a wax ak moom?
Jomaay warut a yem ci wax ak moom, da ko war a cadré. Ndax nag bu ko defaatee yëbuñu Jomaay moo ñu yeb. Président de la République bu ko soxnaam si defaatee, bëgguñoo tooñ moom, président bi moo ñu bëgg a tooñ, moo nuy kokkali. Te ñun nag, ñun wax dëgg Yàlla, defante moom mokkal nañ ko lool.
Ah, defanteeg première dame nag moo am na neen.
Ah kay.
Ah, defanteeg première dame nag.
Waa première dame buy këll-këllee askanam, fekk liñ ne dañ ko fi jëlee, nga ne du fi jóg, den la fi jëlee. Lu El Malick Ndiaye wax barki dem, buñ bi rëddee nga effacé. Ñu rëddaat nga effacé, dañ lay effacé doo ko rëdd. Wax na dëgg, dañ lay effacé ba pare doo ko rëdd, ndax rëdd wi ñu rëdd moo gën wi ngay yow miy effacé, rëdd wee la gën. Dañ lay effacé doo ko rëdd. Bu nee ko lii neexuñu bàyyi ko, bu ko defaatee nag den jëflanteeg moom li mérito ak moom, li mérito moom den ko. Gis nga ñii dañuy wutal Jomaay ay noonu. Barke Serigne Touba, dañuy wutal Jomaay ay noonu. Parce que ñi doon tàcc Jomaay démb, tey suñ taxawee di wax ci Jomaay, méréwuñ Jomaay, dañoo bëgg mu bàyyi li jabar ji def, mu bàyyi ko. Parce que Jomaay ndam rek lañ ko yéene. Ndax ñun ñoo ne woon Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Mais ñun patriote yi lii la xamal ne duñu ay naafeq. Ndax tey jii bu la neexoon ñu koy ragal ginnaawam ngir bëgg dara ci moom. Ndax mooy première dame, n'est-ce pas? Mais bëggaluñ ko dara. Liñ bëgg mooy réew mi baax. Ak jaay doole gi fi nekkoon, ngand ngand lu gi ci kaw nit ñi, li fi nekkoon tong ci mbagg nit ñi jóg fi.
Mais Ndiaye, yéen dañ leen di tuumaal benn fa, dañ ñi bu dee respect moom jox ngeen ko Sonko ba mu mat. Waaye yenn ci yéen ñi ñu ko sañ a wax, bu dee ñàkk a weg ak ñàkk respect defoo leen ko Jomaay, ñenn ñi ñu ko sañ a wax. Parce que ngis commando bàyyi barki dem daanaka dafa attaqué carrément Jomaay, musuma gëm Jomaay, musuma gëm Sonko, mooy Jomaay nangam nangam, attaqué ñëpp, rawatina Jomaay.
Déedéet, maanaam bul indi turu commando bàyyi. Moom li mu wax moom la engagé. Waaye ñun ñi campagnal Jomaay Sénégal gépp, wër fépp, ànd ak élite patriote, yow nga xam ci dara. Dépassé ay millions te du dërëm bu ñu Pastef jox. Dërëm bu ñu Pastef jox ci ñaari campagne yi passé amul. Du Jomaay, du Sonko, du Pastef. Ñun ñi ko campagnal porté ay tesetu Jomaay, sol ko wër Sénégal gépp na leen Jomaay Sonko. Tey bu leen neexee ñu ne wéguñu Jomaay. Sénégal moo demee noonu. Sa xaritu bi tey mën na nekk sa noonu ëllëg. Mais ñun bu fekkee weg nañ Jomaay, moom xam na, suñ ko wégul xam na. Bi muy nekk ci parti bi doonu dara te yaakaartu doon dara, cër bi ñu ko joxoon bi mu nekkee président de la République, tey lañ ko gën a jox. Mais nag duñ nangu lii ñu jabar ji teg, duñ ko nangu. Ñun injustice lañuy bañ ak jaay doole ngand ngandalu.
Alali réew mi nañ ko dugal ci réew mi te bañ koo tiitaroo. Bu ko keneen defoon ñu wax ko. Bu ko soxna Khady Kébé defoon ñu wax ko. Dama laa jox exemple ci Khady Kébé. Dama ne la bu ko neexoon buy génn Sénégal gépp topp ko. Ndax yaram may na ko ko, xam-xamam may na ko ko, dara may na ko ko. Mais buy génn di dem Touba wala Daaru Muxti wala day yolleeku, kenn du ko yëg. Bañ na ko ba waa Touba sax ñu tuuti la fay informé ne damay ñëw Touba, waaye bu ko kenn yëg.
Mooy soxna Sonko.
Soxna Sonko. Waaw, loolu lañ soxla. Yow joxuñu la benn poste, yoroo benn bureau, yoroo dara réew mi. Lan moo tax booy génn taal oto yi réew mi yëpp bëgg ko yóbbaale? Carburant bi ñuy lakk, taal motaar yëpp bëgg ko yóbbaale. Pourquoi ça loolu? Baare tali bi.
Ban ñaari première dame la, keneen ki soxna Khady Faye.
Waaw, kii jaar fii di fëndal, kii jaar fii di fëndal, ba kañ? Li maa ngi doog a xam nag li taxaw ñaan président benn jabar lay am. Maa ngi koy doog a xam.
Benn jabar.
Ndax sénégalais dafa mën a wujje bay wujje ci alali jàmbur. Dañuy wujje ba bëgg a wujjee suñ pale bi, duñ ko nangu. Duñ ko nangu.
Di defante ci palais bi.
Ci defante ci suñ pale bii duñ ko nangu.
D'accord.
Defanteeg ñoom a gën a yomb ñuy defantee suñ pale bi.
D'accord, mais ñi doon attaqué Cheikh Bara Ndiaye, commando Baye lañ ci gën a xam. Moom attaqué na ko keroog bu ñëwee Dakar, attaqué waat na ko ci Cheikh Bara bi mu ne ah d'accord ma ci ànd bi. Moom moo ci gën a fës la attaque. Moom dafa xaw a personnalisé, mais musuma kaa gëm, accidentellement la falo, et cetera.